Ko ci déggee mooy Yàlla dafa gërëm ci yéen yett, waaye sib ci yéen yett. Gërëm na ci yéen ngeen jaamu ko te bañ koo bokkaale ak kenn, waaye na ngeen jàpp ci buumam jiite, bu leen tàggaloo. Kon ndekete bennoo sunna la, ndigalul Yàlla wax nañ ko léegi, waaye ndigalul Yonent baa ngi nii. Waaye nag bu leen tàqalikoo mukk. Daal ne sib na ci yéen nag liñ tuddee xel xaal. Xel xaal nag moo yàq jamono léegi, mooy toog di débat rek, débat suba, débat ngoon, ki wax sa morom ne la déedéet, nii la demee. Kon loolu amul njariñ, waaye baaxoon na lool nag ñu fexe ba kenn ku ci nekk, surtout commission culturelle bi, nañuy fexe ba l'histoire yi nga xam ne comme ni mu tënkee tey l'histoire sëñ Abdoulaye dajeem ak sëñ Omar, nga xam ne man fi ne boo ma ko laajoon 1000 at dinaa ko fàttaliku. Loolu bokk na ci li ngay def ba du génn ci dënn ki nga xam ne bokk na ci njaboot. Loolu bokk na ci message bi nga xam ne day tax loola gën a dëgër ci moom, ndax nit lim xam dafa bokkut ak lim ci xamul. Beneen bi des mooy bëri laaj. Léegi laaj yi dem na ba àgg ci dañ lay laaj loo xam ne dafay xaw a déranger te yooyu baaxul. Abdullah ibn Mas'ud, beneen xadis dafa ne: yaa ayyuhan naas alaykum bi taat, daf ne yéen nit ñi na ngeen góorgóorlu ci topp Yàlla, waaye na ngeen ànd, na ngeen dem ca mbooloo ma te topp. Daan ne ànd nag mbooloo mooy buum gu dëgër gi nga xam ne mooy buumu Yàlla gi. Chemak dafa waxoon ne dajee naa benn bés ak Abdullahi ibnu Omar. Abdullahi ibnu Omar ñëpp xam nañ ko, doomu Omar ibnu Xataab la. Biñ dajee ñoom ñaar, mu ne ko: man de dafa am lu ma la bëggoon a laaj. Mu ne ko: lu mu doon? Mu ne ko: waaw, sunu buur yi, xam naa daal di bëgg laaj laaj yi nu saboté. Waaw, sunu buur yi nga xam ne dañuy laaj suñu asaka yi, ñu leen ko jox ba noppi ñuy noos di nekk ci lu leen neex. Loolu la ko jubloo a wax. Mu ne ko: na nga yëg ne day man de nekk nag yonent bi, nekk nag Sidna Omar, waaye lu mu ci mën di doon, àndal ak mbooloo. Fekk daf ne ko ndax jarati na léegi ñuy joxe, mi ngi mel ni xale yi naan ndax joxati jarati na ñuy jox addiya, parce que sëriñ boo xam ne boo amee problème du la dimbale. Loolu dégg naa ko ci tontu yu am solo, waaye dafa fàtte loolu yëpp. Daf ngay ne yonent bi xeex bi may wax ni xaswatul Ahzab def na lu ne. Xare Uhud nag, Uhud dem na ba ñàccal ko, te pourtant mooy yonent bi. Lan moo tax Yàlla wàccul rek rey looy noonu? Yàlla du doxalee noonu, Yàlla du aadam. Ay Sëñ Tuubaa bu fekkoon nangam, Tuubaa du taa. Sëñ Omar bu fekkoon nangam, dëkk bi du sax ñax. Mais loolu ay caaxaan la. Kon loolu bokk ci dégg message bi nga xam ne moo tax ñëpp di kër kër yi. Moo ne mënees na cee déggee lan de. Waaw, lan moo tax Sëriñ Omar ba ku ko jege doo ko bàyyi, te kum gërëm Yàlla gërëm la? Foofu la laaj bi nekk. Kon débat nekkul ci xiil ak xaal ak kasratu su'aal baaxul. Kon léegi loolu yëpp dafay laaj nit ki am culture ci li mu nekk. Beneen bi ci des mooy mu wax ko ne ko ñii de dañ leen di jox suñuy impôt, suñuy booba asaka lañ daan tudd, asaka yi ci lañ daan def, mooy social, mooy dox lépp. Mu ne ko dañ leen di jox ba noppi ñu di ñu xas. Mooy lii damay joxe addiya pare, sëriñ bi léeg-léeg mu naan ma ay nangam. Yow bul xool sëriñ bi, parce que yow bi nga xoolee sëriñ bi rek am nga kiirlaay sa digganteeg Sëriñ Tuubaa. Parce que su ma ñëwoon sëñ Sërif ne sëriñ Sërif yow laa doxal sama digganteeg sëñ Omar wala sëñ Abdoulaye, léegi lan laa xool mooy sëñ Sërif daal ñëpp solo dafa bëgg àdduna. Déedéet, yow yaa xamul, parce que Yàlla daf ne yéen jullit ñi jël leen seen ab taar. Gis nga lekk, lekk leen la gën a teey te sant Yàlla. Lekk ak colo dafa bokk ci lislaam. Yonent bi amoon na manto moo xam ne bala koo sol dafa am ay gan, ñëpp xam nañ ko. Da ngay dégg ñu naan manto mu wert waa manto mu xonq ma moo xam ne de ñi nga xamee ne ni la ñeneen ñi di solo ba solo ba ne jàpp, loolu lay def. Ba dégg ngeen waa ji ñëwoon jàpp ñaari cati mbubbam yu rafet yooyu daal di koy téye ba ñu naan xaw naa deretal fii. Mooy dafa fekk ne yére bi comme yére bi ku ko jàppoon def ko, waaye bu dee ay yére yu wooye fii du ko def, du ko doon. Kon yére wàccaay la woon. Kon nag ñu gis ne Abdoulaye Omar la ko wax ne aljamaa, aljamaa, topp leen mbooloo mi, bàyyi leen di nga kilifa, bàyyi leen wax ci kilifa. Parce que li tax ñu ne suñ demoon ba war a xare ji, bu fekkee ki jiite xare ji dafa doon kilifa boo xam ne kilifa bu jaarul yoon na mu war a jaar yoon sax, dafa war ñu topp ko, parce que temps boobu dafa am temps boo xam ne kenn war ta tàggaloo kilifa. Léegi nag ñun loolu mooy suñu problème yi nekk suñu kanam, mooy dañ ñoo bëgg a wan ne mën nañoo def yeneen pexe bàyyi kilifa yi, mënut a nekk. Gi nga Sénégal gii ba ilaa yow mi diini, li fi gën a jàpp, li fi gën a rafet mooy nit ko topp kilifa. Ku la fi gën a am kilifa moo la gën a mag. Yaakaar naa loolu lu simple la luñ mën a misaal ci lu bari.
Mu daan ne man de déggoon naa wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, loolu la ko nett. Moo tax shaayir ba ne woon ta'bar rimaahu iza ijtama'na takassuran wa iza iftaraqna takassarat afraada. Mu ne bant soo ko dajalee nii, benn bant, ñaari bant, ñetti bant, ñeenti bant, jox la ne la dagg ko, doo ko mën. Est-ce que sax dañoo booloo? Te xool bant ni mu yomb daggee. Waaye nee na soo bëggee dagg bant yu bari, nee na jëlal par benn par benn. Kon mbooloo noonu la mel. Soo bëggee gañe mbooloo, da ngay dem ca benn waay wax ko, jëlaat ca kee demaat, jëlaat ca kee demaat. Waaye nag su fekkee dañoo booloo, kenn duñu mënal dara. Kon ndeke mbooloo sécurité la, ànd sécurité la. Waaye xoolal, tanaasa'ul mawta maa wal kullu minhum sajua yabqi liqaa aw yusra li bi may ko moom it. Sëñ bi deegaa gi nii, yonent bi neen dem leen xare ji, toog fi ci mbaar mi. Ñoom di nekkuñ fa naan waaw lan moo tax sëriñ bi digle pare toog ci mbaar mi, day noo sa day nanga déedéet. Ñoom lan la def? Dañ doon xëccoo deega. Sëñ Tuubaa nee na saaba yi dañ doon xëccoo deega, ku ne ne maay dee, déedéet, diw moom du dee. Lu tax? Lu tax? Dara taxul li xëpp bi maa ko moom ngir bëgg rek ka nga xam ne ki ko sopp sa njàq tàggoog sa njàq rek, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu mooy pas-pas bi nga xam ne moom la nit ki war a am ci biir ku bëgg a dem nekk ak sa mbokk. Beneen bi des mooy droit yi nga xam ne moom la nit ku nekk am sa morom ñu respecté ko, dana rafetal mbokk lool. Yonent bi ne woon lil mar'il muslim ala axihi min al ma'rufi sitt. Nit ku ne am nga droit ci sa kaw moroom juróom benn. Benn bi ci njëkk mooy foo ko déggee mu tisooli sax ne ko yarhamukallah. Waaye xoolal ku xeebut ba ci issool nga ne ko yarhamukallah. Nga ngi dégg ko naan ci télévision yi wala fenn, man du ma fa toog naan ko ni dafa bëgg bu tisoolee sax nga naan ko yaram kàlla. Waaw, da koo ragal ba suusee bët nga naan ko yaram kàlla. Xool boobu ñàkk diine ak ñàkk xam lislaam. Te loolu pourtant sunna la, yonent bee ko dig nee na bu nit ne tis bul xool ñoo bokk ndey, bul xool ñoo bokk, bul xool daf maa mere. Yow jëfeel sunna am ngërëm. Beneen bi des mooy su feebaree demal seeti ko. Waaye diw su ma ko seetee ñu ne ma nangam, day yàq ak bokk, day yàq àndandoo, day yàq ak bennoo. Beneen bi des mooy su demee dafa tukki, diw anamu nekku fi, soo xoolee njaboot gi nekk ci lu ñu war a nekk, def digal leen, yar leen. Beneen bi des mooy dee ko seereel, foo ko fekk seereel ko. Te yo sunu borom sax day wax ne amul ku gën a tooñ, wa man azlamu mimman katama shahaadatan indahu min Allah. Amul ku gën a tooñ kii nëbbu lu baax ci moromam jullitam wala moromam dëkkandoom, war ko seere, bisub seere jot nga noppi. Moo tax dañ ne boo dee ànd ak koo xam ne boo defee lu baax mu suul ko, boo defee lu bon mu weer ko, wàcc ko, amul njëriñ. Loolu du sunna. Te nit def na ma dara, wàcc naa ko, du ànd. Sil man xataaka wa ahsin illa man asaa ilayk. Kon ki la jox yow, ki la dagg jokk ko, loolu mooy sunna. Kon buñ toppee li nekk ci biir continué bi, mën naa gudd, mën nañ cee saraa lu bari ba nga xam ne tabarakallah mooy lii nga xam ne mën nañ koo déggee ci biir dëgg-dëgg yaatal bi. Xam naa dañ koy tënk rek. Day mel nag àgg na ci ba li yonent bi yan daayisu min kulli rajulayni ahaduhuma. Yonent bi wax na ne kenn su xare jotoon tey, benn waay ne man damay dem, wala ñu ne tool ya dañuy dem ca tool ya, kii ne man damay dem, kii ne ko ah kon kaay ma waajal la. Ndekete ñooy bokk tiyaaba ja. Ndeke loolu sunna la. Kon bokk na ci ñu war a réviser waat sunna, jàngaat lii sunna. Bokkut ak sunna ak col, sunna ak kuréel boo bokk, déedéet. Bokk na ci li gën a yàq suñu réew mi, wala réew mu nekk bu mu dugg dañ yàq, mooy bokk na ci yu mel noonu. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon tàggaloo jullit, képp kuy dox di ko def, loolu bokkul ci benn. Kon nag wax ne kon dëkk bu man doon, bu fa yetti jullit nekkee te dee su fa taxaw, amul jàkk, amul dara, nee na seytaane fa. Xool boo duggee ci dëkk bi tey jii, bu julli jotee nga dem julli ji, bu noddu jotee nga dégg ko nodd. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne dana bennale ay nit, bokk na ci li taxit ñu xam kenn ku ne yitte sa morom. Moo tax yonent bi ne woon fa alayka bil jamaa fa innama yaakulu sibul xaasiya minal xanam. Ndax ku beddi ko rek till mën na laa for. Su ko defee ne kon bokk na ci lii tax bennoo bañ am mooy tooñ. Tàgg bëgg tàggaloo, bëgg ab tooñ wala ak naqari deret day tax ak tàggaloo am. Beneen bi ci des mooy day jur ak néew doole, ndax Yàlla waxoon nañu ànd leen te bu leen xëccoo, su ngeen xëccoo day néew doole. Kon xëccoo bokk na ci défi, te loolu lu ñu war a mën a bàyyi xel la. Bokk na ci lii indi ci ñun mooy wuute, wuute naag yow parti politique, Nga daal di koy bëgg a jàppee noonu. Déedéet, politique dañu wax ne lu noble la, mi ngi aju ci rek ki koy jëf ak ni mu koy déggee, waaye politique du noonu nit ki. Déedéet, nit ki na mu koy déggee rek la. Kon wuuteeg ay parti politique bu mu ñu jaxase, wuuteeg tamit kenn ku nekk ñu ne ah diw de kër sàngam lay naan, mu tax nga daal di bëgg a wuute ak sa morom. Déedéet, nañ xam ne ku dëkk ci dëkk bi, ku bokk ci njaboot gi, njabootu Sëñ Omar la, ku bokk ci dëkk bi wala ku bokk ci jataay bi tey jii kër Sëñ Abdoulaye, moo xam nag nga jógee fee ci kër Sëñ Xalifa wala kër Sëñ Malick wala kër Sëñ Serif. Kon yooyu day wane ne mbooloo mi, maanaam kër yu wuute yi day waral rek maanaam maanaawu ki fi jóge, ndax mbooloo mi looloo ko yokk. Kon ñu ñaan suñu borom kon loolu gën a yokk bu baax a baax a baax. Kon day mel ni nag li ñu waxoon ne dañ ci misaal rek, xam naa ne ci murit gi mooy gis nañ ne Sëñ Tuubaa moo fi nekkoon di ab sëriñ, indi fi loo xam ne yaakaar naa ne lu jafe la, loo xam ne amul woon sax, ndax benn sëriñ daana doon ab sëriñ bu jàngee di jàngale, waaye mi ngi yemoon ci sëñ diw ndax xam-xam la. Waaye nag sëriñ boo xam ne boo jàngut it sëriñ nga moom, Sëñ Tuubaa ko mooy tey képp koo xam ne kii doomi Sëñ Omar nga, kenn mënu laa tee doon ab sëriñ. Naa ko def bu ñu la yaa fi mag it dañ lay xooli Sëñ Omar. Kon kooku modèle la boo xam ne modèle la toppee la boo xam ne yaakaar naa ñu bëri kenn ñu bëri amuñ ko. Adduna bi li leen jafe lépp mooy am kenn koo xam ne su waxee ñu def, su teree ñu bàyyi. Adduna bi fi ne conflit yi nekk ci àdduna bépp yi ko indi ñàkk kilifa rek la. Kenn ku nekk am sa gisin woo gis, kenn ku nekk buñ demee ca seen sàmm ba di xëccoo, ku bind tey keneen ka ci des ñëw wor. Waaye gis nañ ne murit gi loolu amu ci. Sëñ Tuubaa da leen na mbokkale woon, kenn ku nekk daf la yaakaar naa bokk na ci waa kër Sëñ Daara ak waa kër Sëñ Omar. Waaye demoon na bàgg ci naan diw yaag diw dey seen yaari kër ya su fekkoon ni àdduna la ku sàkket morom ja mën naa bañ a sàkket, ndax seen yaari kër yaa dend ci aljanna. Waaye sëñ bi kuy wut aljanna, kuy wut dund ci àdduna, teraange aljanna, ñu ne la sëriñ bii ku ko topp am nga àdduna am àllaaxira, looy wutee ci? Man de xaw ma lu taalibe murid di wutee ci làmb ko. Lan lañ bëgg nag fi mu ne murid gi mooy da ngay liggéey ci àdduna am addiya mën a joxe. Lu laa xamoon da ngay dégg léegi ñu naan damaa bëgg a liggéey ba teral sama ndey. Yaakaar naa ne nopp nañ ci mel ni. Kon rek yaakaar naa thème bi commission culturelle bi tànnoon te mooy bennoo, yaakaar naa indi nañ ci loo xam ne ku ko bàyyi xel daanaka dana mën nga cee nafar lu bare bare bare. Te gis nga solo si ci nekk am na solo lool, misaal nañ ko ci lu bari. Xam naa guddi na te gis naa fi léegi suñu Xaadim Gueye bi may toog, Yàlla dafa dogal gisuma ko woon moo tax, waaye moom day sama xarit di sama soppe. Waaw, loolu dëgg la, yàgg maa jàngal sama cant ga ca Dakar. Maa ngi ñaan mu ñaanal ma ci ma ba ma tàmbaliwaat ko. Dañ naan corona moom moo fi ñëw indi fi kenn xamul rek. Ah, alhamdulilah, corona daal moo fi ñëwoon rek, programme yëpp mu kii ko rek, ñu bëri kii rek, waaye wax dëgg fa la daan fanaan di fa def loo xam ne tubaarkal. Bërki démb matu ñetti fan laa koy waxtaane ak kenn. Ma ne ko Sëñ Xaadim moom Yàlla da koo suturaal, daa mën a jàng ak jagle la ko sunu borom defal ci xasida yi te foyewu ko. Dëgg Yàlla moom liñ bëgg ci am njàng mi ngi koy def, mooy njàng feeñal maxaarijul xuruf bi ba noppi jàng ko ak baat bu neex, ndax Sëñ Tuubaa moo ko daan wax bu sa baat neexut na nga bàyyi. Loolu Yàlla defal na ko ci. Beneen bi ci des it xam naa ne liggéey bi mu koy liggéeyal liggéeyale Sëriñ Tuubaa, waaye ak barkeeb sëriñam bu baax ba di Sëriñ Mouhamad Mbacké bu baax moom, xam naa loolu moom moo ko ci topp. Kon nag Yàlla gën a yàgg lool, Yàlla ko sunu borom gën a defal ay xéewal, gën a defal ko ci ay ndam, ñu yóbbu fi sore sore sore. Sëñ Sërif mii nag Yàlla danoo xamale, fekk nag daanaa dégg Sëñ Omar mu neex ma lool, may di jàng di gëstu digganteem ak Sëñ Tuubaa lu bari. Téere bee ma am nga xam ne téere bu ma jege la, ma nga Dakar ne maanaam saa su nekk bokk na ci li may xool ci toujours, bokk na ci jawaab bi jawaab ji ko Sëñ Tuubaa defaloon. Ma xam ne maanaam yëg gu Sëñ Tuubaa yëg Ba def lu toll nii ci di ko leeral nit ak temps bi mu ci def, man ci laa xamee ne Sëñ Tuubaa fonk gi mu fonkoon Sëñ Omar amul woon àppukaay. Wax dëgg Yàlla. Loola nag bi ma dégg ne njabootam la, moo tax ma jàpp ko far di xeñtu tànk Sëñ Omar ba far mu jur li yëpp. Kon li nan lu baax da nga koy xeñtu di ko topp ba far gis nga li muy jur. Yaakaar naa ne boo lëggatee lu Sëñ Omar sëgg moom nay sama bunt rek. Waaw, kon tabarkàlla, ñu ngi koy gërëm baax, di gërëm suñu xalifa bi nga xam ne keroog ba ma xamalee moom ma dem këram, keroog laa ko sopp moom it. Muy nit ku baax, di nit ku bëgg Cheikh Moustapha, li sëñ Mari doon wax léegi, nit ku bëgg Cheikh Moustapha. Moom it Yàlla na ko suñu borom gën a yàggal, yàggal fi xalifa bi, mu gën fay yàgg. Waaye di nuyu xalifa sëñ Omar, siyaare woon nañ ko maag sëñ Sërif keroog fële ca bés ba ca Mbàkke. Yàlla ngeen fi gën a yàgg, nu bokk dëkk Mbàkke, di bokk di lépp nag. Yàlla leen sama borom defal xéewal, Yàlla leen sama borom defal sutura, Yàlla leen sama borom defal teraanga te boole na ko.
Waaw, kon jërë ngeen jëf, sëñ Xaadim. Maam ay seede yu may wax ci sëñ bi rek ci sama digganteeg moom. Ñu xamante lu yàgg, dañuy wax ne lu yàgg dëgg la, ndax moom du tey la ñëw mas njëkk ñëw màggalu ngay ñëw na fi ay at at. Ba tax na tey jii nag ñu tànnoon ko nag ngir rek thème bi mu fi wax tey jii mu waxtaan ko fi. Ñu di ci am mbégte bu baax nag ak kontante, te di gën a jàpp couleur gi bu baax a baax, ndax fa mu bàyyi ko sori na, Ndakaaru sori na lool ak nawet bi, waaye dafa xuus rek. Ah, bi mu ñëwee ba Mbàkke sax otoom paan, dafa daal di lijjanti beneen oto ba daal di mën a agsi fii. Loolu lépp rek ci cofeelu Sëñ Omar gi ak njaboot gi moo waral loolu. Ba tax na sant nañ ko bu baax, gërëm ko. Yàlla na fi yàgg ñëw, yàgg ñu fa fekk. Mboolem liñ fi weer ak liñ fi ñaan ak njàng meeg lépp, Yàlla ko suñu borom xëpp suñu kaw te bu ko kenn di nuyu suñu Xaadim Géey bu baax. Kon ñu di ko taaxeerlu moom itam mu feeñal yéeneem. Jërë ngeen jëf.
Waxtaane ci biir waxtaane ak sëñ Abdou, jëm sëñ Omar rek da caa maanaam jëfe lu am solo. Ndax sëñ Omar ni mu amee najaax ci bennoo, maanaam lam yusbax masiluha, ndax doy na ci rek bi ko Sëñ Tuubaa tarbiya ba gërëm ko, maanaam moom lubbul wixda, Sëñ Omar da caa réussir lu am solo. Ndax bi ko Sëñ Tuubaa gërëmee, maanaam dafa tarbiya ay nit bañ am ngërëmal Yàlla, waaye bàyyiwu leen ñu dem de. Bu leen bàyyi woon ñu dem, maanaam yëf yi day tasaaroo, waaye da leen a indiwaat, jël ay doomam yu jigéen jox leen. Muy nuurun ala nuur, muy murit boo xam ne am na ngërëmal Yàlla ak sëriñ bu am ngërëmal Yàlla, ñu dajewaat. Beneen bi it mooy daa fekk mu jiitu ca di ko ñaan Yàlla, comme ni nga wax ne sunu borom dafa wax ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wazkuru nicmatallahi alaykum, fàttaliku leen xéewalug Yàlla gi. Waaye Sëñ Omar dafa ñaan boroomam, njaboot des koy ñaan de, des koy fàggu. Du caagin ne da nga am njaboot rek di ko amee ne comme naturel nii ñu ko baaxoo def, déedéet, loolu amut woon. Ñoom daawuñ def loola, mais dañuy fàggu. Fàggu gi nag mooy la mu wax: ayaa sayqi wa ruuxi wa jussati wa junnati ad'uka bi juudika wa karamika wa fadlika an taj'ala nasli zakaran wa unsa min ibadillahi salihin. Na nga def sama njaboot ñi, góor ñi ak jigéen ñi, nan bokk ci daaira ibadullahi salihin. Te loolu nit ñu baax ñépp loolu lan doon ñaan. Tàmbalee ko ca Sayyidina Ibrahim, yaa li mu wax: rabbi habli min as-salihin, Yàlla may ma ku baax, habli min as-salihin. Ñeneen ñi jiitu, ñi nekk ci ginnaawam ñépp di ñaan loolu.
Yaa Zakariya inna nubassiruka bi gulaam ismuhu Yaxya. Waaye Sëñ Omar daa teel a fàggu ak njaboot bu baax, te loolu ci dund ne moom ku bëggoon ak bennoo la. Beneen bi it dafa jël aw ak njabootam nos leen ci gum fu mu mas a nekk, bu fa toxoo rek du fa bàyyi kenn. Dëkk bii lañu xam fu Sëñ Omar toxoo bàyyi fi kenn, te ci ginnaaw Sëñ Omar la. Sëñ Omar dafa nelaw, ñu jëli Sëñ Asan fii indi ko. Te it ñoom dafa njaboot Sëñ Omar gi dañoo réussir lool, ndax biñ demee ba sëñ Asan tuxuwaan Mbàkke, ba mu demee ba soxla sëñ Abdoulahi, daf koo wax ñëwal wuy si, mu ñëw mu téye ko. Loolu lépp ngir ba bañ tafarruq, bañ njaboot gi tasaaroo. Li xew nag léegi, li ñuy jàppee ak sëriñ moo tax mbooloo yu bari la koy tas, mooy nit ñi ay maddiyaat la ñuy xool. Li ñuy jàppee ak sëriñ jub sëriñ, loolu Yàllaa ko njëkk a weddi. Ak sëriñ du ay oto, du ay tiise yu rafet, du ay itaas, du dara. Ak sëriñ loolu yéefar yi moom la ñu waxoon yonent bi: wa qaalu maa li haada rasul yakulu taama wa yamsi fi laswaaq lawla unzila ilayhi maahu malakun fa yakunu maahu nadira. Ne xoolal ab yonent boo xam ne danaan Yàllaa ma yónni ba noppi di dox ci marché yi. Nit ñi fi ne li ñu xool mooy jàpp ne ab sëriñ mooy koo xam ne day war ci kàtkaat yi. Loolu du sëriñ. Nit ñi jàpp nañ ne mooy ak sëriñ mooy koo xam ne foo ko fekk mi ngi yor trois morceaux gis na. Loolu du sëriñ. Nit ñi jàpp ne ak sëriñ foo ko fekk mooy koo xam ne bee saa su ne mi ngi ci poosam muy génn di joxe. Loolu nag moo war taalibe yu bari yoo xam ne maanaam tasaaroo gi ak fawda gi mu am, jàpp nañ ne fu xumb rek foofa leen war a dem, fa wéet nag kooko ak sëriñ nekku fa, dara nekku fa. Loolu du sëriñ. Borom Ibnu Asir dafa wax: yasabu sayqan aarifan masalik yaqihi fi tariqihi almahalik yuzakiruhu llahu ida ra'aahu wa yusilu al abda ila mawlaahu. Su ñu war nag def ne sama taalibe bu ma ci paree faw ma jébbal ko Sëñ Tuubaa. Bi ci topp it sëñ Abdullahi mii mu fa bàyyi woon, kenn ku ne xam ne na ñaare daje woon ci moom. Aarif la, aabid la, ku xam Yàlla la xam du wér, waaye jaamu kotu Yàlla la. Ndax sëñ Maxtaar mi nga xam ne mooy caatu Sëñ Omar te sëñ Abdullahi moo ko tarbiya, fii la ko tarbiya. Moom ku xool sëñ Asan gis sëñ Maxtaar mi nga xam ne mooy caat mi, amuñu différence. Loolu la ko waral mooy ñoom ñaar dañoo bokk benn miskaat buñ doon balluloo, fu ñuy balluloo. Sëñ Abdu daa bokk ak mook sëñ Omar fu ñuy balluloo, moo tax loolu mën a nekk. Nga xam ne sëñ Maxtaar mii nu yar, boo ko gisee, boo gisee sëñ Asan, doo sikki ne li dal sëñ Tuubaa moo ko dal. Ndax sëñ Mouhamadou Moustapha xaw tut ma mën a doon wayjur sëñ Mouhamadou Mourtada te gisoo ko. Ku xool sëñ Mourtada xam ne moom li ngay wax ne Seydina Ali moo ko njëkk a wax. Benn bis waa benn waay da ko romb ne ko: yow dañoo gis ne booy dox da ngay mel ne kuy puukarewu. Mu ne la déedéet, haadihi izzatul islam, lii teddaanga ak islam la. Daal di tari aaya ji: alaa taqra xawla Allahi taala wa lillahi izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Xoolal sëñ Murtada, boo ko gisee kenn du sikki sàkk na doomi sëñ Tuubaa la, te moo ne fekk fi sëñ Tuubaa, te it sëñ Modou Moustapha xaw na koo mën a jur. Kon sëñ Abdou loolu la defal sëñ Omar, tarbiyaal ko jaboot bi, yar leen, tarqiya leen, ba kenn ku ne ci ñoom nga mujj di defar. Kon liñ doon waxtaane am na solo lool, muy benn gi, te Alxuraan moo ñu ci njëkk a sonn wax: wala tanaza'u fa tafsalu wa tadhhaba riihukum. Bu leen teqalikoo, bu leen xëccoo. Xëccoo fu mu am teqalikoo am. Bu leen xëccoo, bu ngeen ko defee seen kattan mooy wàññi ko, te it bu seen kattan wàññi ko mooy seen noonu ñoo leen di songu. Kër Sëñ Omar nag, doomi Sëñ Omar yi moom dañ koo réussir, ndax sëñ Abdou bu yoree sëñ Maxtaar ak ñeneen ak ñeneen, jël sëñ Asan jox ko sëñ Cheikh Mbacke, jël maanaam sëñ Maxtaar féetewoo ko. Ñoom ñooñu kenn ku ne xam na ne mag ñi mën nañoo netti lool. Sëñ Moustapha du añ mukk wala muy jëfandikoo dara te néewut woo leen Modou Habib. Bu ñëwee bala moo lekk Loolu lay wax. Sëñ Asan it du def dara te woowu leen Abdullahi. Kon ñoom réussir nan. Léegi nag lii problème bi mooy ñun ñii nan lan mën a def mën a réussir lu ñooñu réussir woon. Loolu mooy problème bi. Te Yàlla ñu suñu borom defal tawfiq te Yàlla defal ñu kàttan ba ñu mën a jaar ci seen tànk ya. Temps bi daa gàtt. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.